Nag tey yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci Les Arènes TV, di site bu nga xam ne lu bees teq la, ah, vitrine làmb la, di rakki Lutte TV, parce que loolu la Yàlla dogal. Tey Baye Mandione bu mag moo doon bëre fii ak Xoyantaan. Yàlla may Baye Mandione bu mag ndam, maanaam man ndam loo xam ne pop pop kuya doy na waar. Xeex ba maa ngi lay ziar, di la féliciter, ngay rakkam tudde ko, jël tur wi ci moom.
Waaw, Baye Mandione ñoo bokk ndey ak baay, muy sama mag, du sama mag rek, sama papa la. Baye Mandione lam daawul def si làmb la commencé def. À suivre, du ma wax lépp ndax day doog a door quoi. Instant bi moom, instant bi mooy doog a dugg si arène. Daaw li nga xamante daaw ko def moom lay def, te incha Allah la mu perdoon si làmb bi dina ko jëlaat si kàttanu Yàlla.
Dina ko jëlaat.
Si kàttanu Yàlla.
Maanaam ni mu bëree Xoyantaan, action bu njëkk bi daa mel ni ñoom sax ñu ngi koy contesté ah.
Waaw, mais loolu moom moo daanu, daanu na ñaari yoon. Isaan comprendre fii arbitre faral ñu kenn, dañoo gis ni moom moo daanu. Moo xam ba ñu salte naan comme Gambie Sénégal, moo tax ñu oo leen si géew bi pour mu gën a leer, mu dóor ko mu daanu si géew bi. Xoyantaan lu muy wax na dem ñibbi Gambie ak jàmm comme.
Mais yéen amuñu benn tiitaange ci combat bi, parce que Xoyantaan moo xale yeeg yooyu.
Amuñu benn tiitaange si combat bi ndax mbëru Gambie musul yem mbëru Sénégal. Te tey Baye Mandione li mu drapeau bi ngemboo dafa diis, drapeau Sénégal la, te Sénégal musul xare ñàkk. Waaw, ndam rek yaa ma gën a.
Te tey gis naa ñoom Reug Reug, ñoom Issa Pouye, Khadim Ndiaye, Ousmane Diop, mu mel ni caaro yi tamit daa mel ni fi mu nekk nii ànd ak say mbokk daa xew de.
Non, loolu moo xew. Li nga nit mbokkam, nit mbokkam. Li nga say mbokk buñ teewee, même boo ñàkkoon jom sax da ngay am jom. Te Ndione nitu jom la, dañ koy ñaanal li mu bëgg si carrière am Yàlla defal ko.
Ndione léegi fan la jëm ginnaaw def na lii Xoyantaan, parce que kii mooy roi des arènes u Gambie?
Waaw, moom magu boppam la, man xale laa, xamaguma fu mu jëm. Am na staff, bu demee toog ak staffam ñu xool kan la war a bëreel rek, ku leen ku la laa ma booleen bëre ak moom rek.
Mais Ndiaye Tine loo koy wax?
Ndiaye Tine na ma xaar le 9.
Le 9 janvier la de.
Yàggatul, barki Seydina Mohamed, li ma moom dama koy jël.
Mag ji day xeex de.
Ma saxami ko nga may xeex.
Yow mérito nga lu ne si làmb.
Ñoo far, ñoo far.
Encore une fois, parce que nitu jom nga. Nitu valeur nga. Félicitations encore une fois, drapeau bi yàgg yàgg di nga ko jëli parce que ci réew mi lay fanaan. Ñu ngi lay féliciter parce que làmb ji bëri woon na coow. Sénégal ba Gambie daaw ba ren ñu ngi koy coow. Kon nag tey ni nga gagné Xoyantaan laa bëgg nga dikkaat ci ginnaaw buñ la féliciter.
Mais lamb la rek, xam nga tey xeexeeran maa moom, yaa ngi dégg. Mu soog moom ma déclenché ko mbot. Yaa ngi dégg nag bay boolam suulu. Sama tànk ba ci biir écarté. Ma xool bay boolam dal. Yaa ngi dégg, ma tourné jàpp. Daan.
Ak action bu njëkk bi moom mu ngi koy réclamer.
Arbitre moo bañ daa sifflé. Arbitre moo bañ dafa sifflé ndax dama ko dafa déclenché, ma colal ko. Ma ko colalee man mbagg bi laa doon dama bi may nañ mbagg mi muy dem, sama tànk bi bële droite bi dafa écarté. Ba gis ko bu baax, ma naj ko mu dem, moo tax ma àggali ko. Arbitre daan ne moom bi action bi am dafa sifflé, loolu arbitre wax. Moo loolu moo wax, loolu waral ñu bëriwaat.
Léegi ngeen dikkaat ci bëriwaat bi, nga ma gis ngeen jàppante, mu ay ñaari loxoom dugg, yow sa benn loxo kese dugg, sa loxo gauche génne, nga dugalaat ko, génnewaat ko ba li yàgg nga mel ni ku ko may wet.
Bër man lu ma neex laay bëri. Billaahi wallaahi taala, ma doon na fii de gars yi jël affaire bi def ko nga jël, ma def ko gën foofu rek, mais may tolof tolof.
Mais loxo bi nga ko dóoree, ku yi nga ko arrosé ba mu tëdd.
Non, loolu dara, ah waaw, loolu dara.
Mais foo jëm?
Su ñibbi xanaa kër ga.
Ci làmb ji laa wax, koy bëree.
Waaye non, ma ama problème yooyu, ama problème adversaire waaye man ku ma Yàlla boole rek, ku ma Yàlla boole baax na.
La police nationale ñu nga ne gis nga na ñuy defaree sécurité ba di renseigné wu. Gis nga nag lii mooy discipline, lii ci yar la bokk. Maanaam lii luñ war a jàngale ci réew mi, maanaam nii police di doxee. Voilà, lii yëpp ci sécurité la bokk. Kon lu bees teq moo ubbi nag vitrine làmba lañ koy wax, muy Les Arènes TV lay doon, Mamadou Lamine.
Moo tax nga ñëw indi tey tojal bi, tojal bi, rouge bi, tojal bi, tojal bi.
Man te man yaa ma nga xam nga yow itam.
Moo tax nga ngeen bu rouge loo ko tojale.
Nga laalal ma ca blanc noir.
Waaw, tojal ko.
Maa ngi lay yow itam tey boo amoon looy wax tey Les Arènes TV, loo leen di wax?
Waaw, di leen wax rek ñu dal ak jàmm, di leen ñaanal ñu réussir mission bi.
Kaay.
Moom kenn mënu koo jeexal.
Kaay, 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 affaire som waaw.
Ma ne Affaire kenn mënu koo jeexal.
Déedéet.
Waaw, seen asamaan la jarul buuxante.
Jarul buuxante, dëgg la. Mais Les Arènes daal, boo amoon loo leen di yebe, lan lay doon?
La nga daan def rek. La nga daan def rek.
Ma continuer fa rek.
Non, boo deful loolu nooy def?
Mu gën a nooy.
Mosoo koo yàqale.
Déedéet.
Fulla ak fayda.
Liggéey.
Waaw, bañ ba dee nag.
Macha Allah. Moo koy Lamine, parce que kii tamit dafa nekk koo xam ne xale la, mais icône la, mën naa ne wala boog mu ngi marqué empreinte am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi papam yegg mu yegg fa. Lu bees teq la Babacar ko Babacar a ca nekk muy Les Arènes TV, lamb kese lañ fay def. Yow itam bu ñu la fekkee fii dañuy bëgg sa kàddu dugg fa en attendant les événements, parce que dinañ ñëw waxtaan ak yow ci leneen ak leneen, ndax la ngay def ci galan macha Allah doy na waar ci Les Arènes TV. Loo leen di wax muy lu bees teq Momo Ngom?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur ak sama tanta, di gërëm waa Sénégal yëpp. Waaw, loolu moom dañ ciy am contentement parce que foog naa loolu avancement làmb la, ndax bu ñu demee ba loolu lu bees amaat si làmb, lépp lu si dolli si rek, mun naa ne kon làmb mu ngi def ay pas en avant. Kon dañ leen ciy ñaanal Yàlla, yéen a xam fi ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na ko suñu borom yeggal, parce que yow, comme ni ko Lamine waxee rek, yow musoo yàq, yow looy def rek kanam la jëm, parce que suñu grand bu baax nga, wax dëgg Yàlla, ku ñu yëg nga, ku ñu jàppale nga. Waaw.
Borom Gay Njaay.
Waaw, maa ngi nii de di nuyu waa Gandiaye yëpp nag.
Loo leen di wax ci séeréer?
Waaw, mais si no gon nun no simangol nun fop. Waaw, di leen ñaanal, di leen wax ne nag nañ ñu gën a jàppale, parce que ñu ngi ñuy jàppale, ndax Gandiaye lañ am ñun. Fu ñu génnee ñun couleur Gandiaye la ñuy défendre. Ay gone lañ, ñu ngi sàkku si ñoom ñaan, di leen bëggee ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si ñoom.
Kookoy Momo.
Waaw.
Xam naa yaa ngi waajal mois de février de.
Bu baax a baax a baax.
Rëg-rëg guy gi.
Waaw, incha Allah.
Lu nar a neex.
Ndox du bàyyi yoon.
Gis naa fi rëg sànq mu nga ñaq ba tooy.
Xam nga Olof Ndiaye dafa am lu mu wax.
Lu mu lépp.
Mu ne.
Waaw.
Doonu bàyyi.
Waaw.
Dooma koy jël te la woon sa maam si sot lay dem.
Yaa wax lii.
Waaw.
Guy gi ngi lay dégg.
Waaw, baax na, bala 20 incha Allah.
Bala 20.
Yàlla defal.
Loolu soreetul. Yow di nga solal drapeau Gambia bi ak Sénégal. Mu mel ni tamit xale la yàgg maar, xam nga Jamaïcain mi xam nga ko. Laa ilaaha illallah. Man de lii xawma lu ne ci biir, lii lu ne ci biir.
Lii dañ toj oto yëpp, loolu la.
Oto kan lañ toj? Dañu toj ay oto Modou Lo tey. Ah, loolu de rafetul. Loolu moom encore une fois ñu ngi koy déplorer, parce que nag vraiment encore une fois lamb laajut loolu. Lamb ji moom nu mu gën a rafete moo gën. Tey yaa woote woon, macha Allah, mu mel ni nit ñi ñëw nañu, donte bi su samedi la. Sénégambia nga woote woon. Encore une fois damay wax ne Jamaïcain promoteur international la, loolu la Yàlla dogal, donte xale nga. Tey bés bii am na xoyantaan, am na defet, Baye Mandione gañe na ko. Looy wax nga boole ñaari réew yi sol muy Sénégambia bi?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, Babacar, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu sama papa, sama turandoor Mamadou Mahdi Ibrahima ak doomam Cheikh Baye Mahdi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi, waa Touba, waa Tivaouane, Canaba, Cambérène, Ngor, Yoff, Wakaam, fépp fu kilifa dina nekk, waa Ndiassane, Kuntiwu, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di sàkku si réew mi yëpp ñaan, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey dañu kontaan, Babacar, ndax combat bi dañ ko tëggee woon Gambie, Baye Mandione xoyantaan daj ci ay coono, liggéey ci, sonn ci, ñu dem ba dernier moment mu yàqu, ñu xalaat suñu tànk tubay ne ñaari mbëri fu ñu jaar ñu laale, indiwaat combat bi, def ci moyen yoo xam ne fay leen loo xam ne ñoom ñaar kenn mësu ko fayeku ci làmb, wala boog bu fekkee fayeku nañ ko, gën nañ ko fayeku pour ñaari mbëri ñu bëriwaat kay, au lieu que làmb ji yegg, ñu joxante loxo, saafante, que le meilleur gagne. Lii mooy sport. Xoyantaan démérité wul, jugee na Gambie tey ñëw, wax dëgg Yàlla, ànd ak mbooloo ñu gunge ko, mu ñëw ba fii ñàkk. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di félicité Baye Mandione mi nga xam ne moom lañ jox ndam. Waaw, daal na ko ndam li jik.
Moo am ndam.
Waaw, moo am ndam, ñu jox ko ko. Daal na ko ndam li jik, ndax xoyantaan nee na day contesté.
Lu muy contesté?
Day contesté, nee na première site bi da ciy contesté. Am na lu ko yoon may.
Am na grand géant bu nekkoon fii de.
Am na ci lu ko yoon may, am na ci droit, waaye daal en tout cas ñu ngi félicité Baye Mandione, di encouragé xoyantaan, waaw.
Jam mu mel ni ginnaaw bés bi am na loo dëgmal muy diggante Taqe borom Lansar ak Pape Ndoye rakku Lagros, mu mel ni foofu da ngaa yaat coow.
Waaw, loolu mooy revanche de collectif. Ndax mbër bu duggee ci écurie, fekk daanu, bu fa daanee mbër, fekk écurie bi jeexul, waru faa génn.
Waru faa génn, moo tax ne ko dama lay delloowaat Fass.
Dama lay delloowaat Lansar.
Lansar.
Père Max na ma li nga def sax xamoo ko, maag Pape Ndoye. Ba Lamsar jeex mbaa ma freiné ko.
Père Max lii la la wax.
Père Max Mbergane ma ko wax bi may waxaale combat benn fan la. Mu ne ma: "Fils, da ngaa dégg sama wax ji, Pape Ndoye maa ngi moom ba Lamsar jeex mbaa ma freiné ko."
Parce que lam ko defe ko naqari.
Voilà, indi Abou Ndiassé, Abou Ndiassé nekk ci état, indi public.
Wallaay, indi doy waar Abou.
ñu bëri Pape Ndaye Ndoye daan ko taqe, jógee ko fee di mag Abou Ndiassé ne ma jox ma combat bi. Kon na ko réew mi yëpp xaar, le 8 janvier la.
Le 8 janvier.
Iba Mar Diop ma ñëw confirmé na maay roi Iba Mar.
Stade Iba Mar Diop.
Damay confirmé ci couronne bi. Iba Mar le 8 janvier, incha Allahu rabbi.
Koo koy jam production.
Babacar, lambu promoteur, Babacar, bu roi des arènes amoon ci promoteur, ñu ne roi bi kenn ko yor.
Mooy kan?
Par exemple, bu fekkoon ne promoteur dafa am roi des arènes.
Waaw.
Dama naan la Babacar damay doon roi des arènes.
Maanaam da nga koy dooni.
Waaw, loolu laay wax, ndax tey lamb xam nga dafa am roi des ay Balla Gaye, seen premier combat ngay dégg ñu naan roi laa bëgg a doon.
Waaw.
Roi des arènes laay doon, dem jëli roi bi ay Modou Lo. Yaa ngi dégg? Kon tamit promoteur tamit bu am, bu nekkoon ne dañ am roi des arènes, ñu ne roi bi ci diw la nekk, dinaa ne la Babacar, roi bi kooku naa ko nangu ci moom.
Ah, kon yow roi promoteur da nga ko bëgg a nangu.
Waaw, loolu laa bëgg a doon.
Roi bi est-ce que nekkul ci diggante Gaston, Luc Nicolas, sëñ Modou Niang.
Gaston, Père Luc ñoom samay père, Ñoom samay père la.
Ñoom Fallou Ndiaye, Assane.
Voilà, ñoom samay père la.
Ay Baba Diaw.
Ñoom samay père la, ñaatal nañ lépp, gis nga tey Gis nga tey Jam Production ak Luc Nicolaï ñoo ànd.
jam jéy seen.
Suba nañ ko xaar.
Collaboration.
Gaston. Wala mook Pape Abdou Fall, ndax ñun seeni doom la.
Paf Production.
Wax dëgg Yàlla, ñu yaatal ñu, def ñu seen jarbaat, def ñu seen doom.
Calis.
Boo gisee waa, gis nga foog yi ñuy kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, lii yëpp pour neexal la. Ñoom samay père lañ, roi bi nag seen diggante la nekk, waaye naa ko jël ci ñoom.
Da nga ko bëgg a foqari.
Non, nañ waaj.
Waaw, ah, yaa ngi ah jam ay mag nga dëkk xeex de.
Non, samay père lañ, waaye dañ may jox roi bi. Ñoom li leen des ci lamb tey, bu fekkoon ne tey lamb li am ci la mbëri moo am ci promoteur, ñu ne dafa am at. Ku am comme 45 ans ñu nangu sa licence, promoteur ñu ne ku am 60 ans ñu nangu sa licence, lu leen fi dese bëriwul.
Mbaaru léegi ñu jeex.
Ay père gas, ay ñoom makan, suñuy frère lañ, ñu ngi ci yoon bi. Wax dëgg Yàlla, tànkam yi papam tegoon, gis nga ko, liggéey bu rafet.
Am yar makan.
Waaw, kon père moom mu ngi waajal boppam.
Le 1er janvier.
Waaw, gis nga Balla Gaye 2 Ak Bombardier muy fêté 30 ans.
ak Bombardier.
30 ans yooyu, incha Allah rabbi, fas nañu ñëw yéene. Suñ journée le 8 janvier bi, ñu delloo ko ci njukkal, jàppale ko ci 30 ans yi muy fêté père Gaston, ndax liggéey na ci làmb liggéey bu rëy.
Ku mérité fait ku da ko mérité.
Daf ko mérité. Di li félicité tamit Luc Nicolaï, di ko ñaanal jàmm, xewal, sutura. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi ci jëm mois de mars, Yàlla def jàmm su ñoom ñaari.
Ay Oto yuñ ci toj boo ko ci déggee.
Non, loolu.
Oto yi Modou yuñ ne toj nañ ci ñaar.
Non, loolu rafetlu wuñ ko. Gis nga mbir tey dafa am nu mu war a doxee. Ama Baldé dafa ñëw lancer appel bu rafet, woo ñëpp ci jàmm. Modou Lo lancé appel, ñu woo ñëpp ci jàmm. Nañ xam ne réew mi ñoo ko bokk. Ama ak Modou Lo ñooy mayante xaalis. Tey Modou Lo su gaañoo, combat bi du am. Ama Baldé su gaañoo, combat bi du am. Kon supporter delloo si waat seen xel, xam ne ñaari réew yi benn, ñaari mbëri benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu def signature si jàmm, ñaari mbëri bis bu ñu dajee ci làmb lante, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Am na solo, que le meilleur gagne. Les arènes lu bees teq la.
Les arènes lu bees tàq la, Babacar.
Vitrine nu làmb.
Ca kaw ca kaw.
Jama ngongu, xoolal ma xale yàgg yàgg. Kon foofu lañ koy tëjee. Ndaysaan, géew baa nga ne atte tooñ la. Gis nga lii mooy làmb. Yàgg maar. Li tax ma ne la vitrine làmb la les arènes yii ngay gis fii, ay mbir yoo xam ne yu sew la yoo xam ne xaar ba ma pare ci. Laay laa sol na ko. Yàgg maar, xool fa mu ko dugal te ko sànni. Nu mu bëgg a def ak moom? Nan la bëgg a def ak moom? Combat ngi nii. Laa ilaha illallah. Kii ngemb lu vert ki ngay daan na ko jël ba rëy na. Daan na ko ba toog ci koom. Kon dégguma la booy. Kon yàgg maar leer na nañ. Kon booy. Waaw. Waa léegi yéen fu ngeen dëkk?
Ko ñu Ama lañ dëkk. Waaw.
Yow xanaa loo tax nga mën a bëre?
Waaw.
Modou Lo dafa daw.
Modou Lo du daw, Modou Lo daa am fit.
Ak ay xeer mu daw.
Tax ngeen ko booy, bu leen ko tëbalee teg ay xeer, ay xeer bokkul ci làmb.
Amul ragal dañ ñoo.
Xeer bokkul ci làmb.
Si la bokk.
Xeer bokkul. Waa léegi neex na. Tapel la. Bombardier du roi des arènes. Loolu la Yàlla dogal. Mu war a bëreeg Balla Gaye 2 le 1er janvier. Kooku tam nekk na roi des arènes. Kooku kon loolu leer na. Kon gars yi, ah, xale ba de wax na. Waaye daal li am solo mooy li ngeen di gis nii ak Babacar, lancement la film bu ñëwagul. Incha Allahu rabbi, les arènes TV di ngeen fi gis lu neex a neex a neex. Kon gars yi, maa ngi leen di jox dig daje incha Allahu rabbi ak yeneen combat, yeneen bés yu gën a neex, yu gën a saf, yu gën a cuq. Ah booy, kon gars yi ba beneen yoon. Yàgg maa la nekkoon ci film bi ak montage bi ba beneen. Eh booy, wax leen les.